Ne duñu dugg Medina, mais dugg nañu Medina pare te gisuñu kenn.
Medina na fi ñëw. Nañ ñëw Medina. Medina kenn du fi. Ñun dañ defar ba mu rafet, teg suñuy fleur, defar ba mu rafet, teg suñuy fleur di liggéey maintenant, parce que Medina moo jege palais. Kuy xeex ñëw Medina, kenn dootu fi dugg. Jeunesse su Medina ñoo engagé wu.
Da ngeen pare.
Dañu pare te ñun ñooy jeunesse su Medina. Ku fi dugg nag, dinañ pousse policiers yi jàkkaarloog yow. Civil civil lay nekk. Ñu nag ñoom ñu jàkkaarloo, militant militant, ndax moomuñu. Chaque jour ñoom ñooy génn, ñooy xeex, ñoom ñooy maasewu, ñoom ñooy takk, ñoom ñooy fase, ñoom ñooy sàcc, ñooy rey. Léegi kii kenn du leen Siise, kenn du wax dëgg. Mais ñun bu ñu gisee ne ki fi nekk mi ngi liggéey, mais nañ ko bàyyi mu liggéey. Yow ku defar TER, defar BRT, changé lépp, mais ba bu la nee dina indi nees, xanaa war nga ko mën a gëm. Yooyu
Dafa des jeunes ñu ngi ñaawlu lu jeunes yi liggéeyuñu. Est-ce que jeunes yaa ngi liggéey?
Jeunes yee ngi liggéey de. Boo toog liggéey, da ngay toog mu fekk si, da ngay tëdd sa lal mu fekk si la. Da ngay xëy dem wuti ko. Am na ñoo xam ne liggéeyuñu, mais dinañ xool lu ñu korcaatu jënd jaay. Mais lan la? Da ngay tëdd rek naan. Te boo gisee ñu gën a nekk di wax na étudiant, da ngay jàng, ñu lay fay bourse. Ñaata semeur fi nekk dañ leen fay salaire te ñu ngi toog di muñ. Étudiants yi lay influence, ñu génn di xeex. Pour lan loolu? Ah, nañ waxante dëgg te ñoom ñoo yori réew mi ëllëg. Nañ yeewu, nañ muus comme te ñun illettrés yi nga xam ne suñu jàng soriwul sax, muus nañ, fexe nañ ba wuti liggéey, xam ne ñuy lijjantee su dëkk bi. Boo tëddee doo lijjanti sa bopp, da ngay jóg génn wuti ko. Président bi mi ngi liggéey, ñi mu àndal ñi ngi liggéey. Médina nag 100% Macky Sall la, te jàmm la paix la ñu woote. Kenn du fi dugg duñu ko yàqal. Ku fi romb dinañ génn xeex ak yow. Maire yi génnee nañ ko du ci suba, dañu fas yéenee dëpp cin xeex ak ñoom, waaw.
Alors mu nekk réaction rek ñi nga xam ne ñoom ñoo.